Ñu dem fa la ca Ziguinchor. Xam naa nag li ci bees léegi nii, Alaaji, li nga xam ne beesagum na ci Ousmane Sonko, boo sàggantul dinañ maanaam jang-jangewaat dossier yi, indiwaat ko Ndakaaru, ndax nee nañ Ousmane Sonko, procureur dafa wax ne Ousmane Sonko Dakar lañ ko war a àttee ndax Dakar la dëkk. Ca biir loolu nag avocat yi nee nañ déet, loolu mënta nekk ndax Ousmane Sonko Ziguinchor lay wootee. Comme fa muy voté nag foofii lañ ko war a àttee. Waaye daal ci gàttal loolu yi daal bokkagun na ca la fa ruus ca avocat yaa ngay lëñ bët ci diggante fële lay voté ndax fa lañ ko war a àttee. Mais Assane daal balaa ngoon jàpp nañu ni la ma waxoon keroog laay wax, bu ab renvoi amut procès tey bii dinañ xam ndax Ousmane Sonko dañ koy continuer di ko radier la ministre de l'Intérieur waxoon, wala ndax dañ koy delloowaat ay àqam ak yelleefam mu jëlaat fichier am.
Waaw, li nga wax nii de comme ça ni ñoom nee nañ nañ ko àtte jee Dakar, Dakar la dëkk. Bu dee siis yee ko wax moom, siis yooyu siis yu baax lañ, yu jub lañ.
Non, procureur moo wax loolu.
Waaw, procureur bu jub la. Même su procureur boobu bu àtte woon ñu xañ Ousmane Sonko, bu ko kenn mere.
Ah.
Waaw.
Maanaam noo koy tekkee ba ma xam ko?
Nu ma koy tekkee, siis bi lim maam xool na ba xam ne kii warut a daan kii si lii.
Warut a daan.
Waru ko see daan. Xool na ba xam ne lii maam waru ko xañ Sonko daal. Yow xam nga ko, xam nga ko yow.
Non, dama comprendre, maanaam nga ni juge bi xool na ba xam ne waruñu ko
ki wax loolu xool na ba xam ne lii xalaatuma koo signé di ko génne si langue gi, ndax gisuma lu jar ma koy génne si langue gi.
Ah, ki ni waruñu ko attee fële.
Waaw, kon nañ ko yóbbu Dakar googa ngeen nekk di def seeni mbir, ngeen attee ko fa. Waaye fii moom li fi nekk.
Non, procureur bi ko wax mooy procureur.
Ban bu Dakar?
Waaw.
Bu Dakar bee ko wax.
Waaw, procureur.
Danañ indil leen ma ko.
Pas indil leen Assane, procureur mooy juge mooy attee.
Joxe hélas.
Lii de la paa bi doon wax, nee na Assane bu demee wëndeel ba mu neex ko day jël askan wi, nee na askan wi lay exposé ni leen xalaat leen. Xam nga lii la, waaw, lii la waa ji waxoon. Nee na Assane léegi danaan léegi askan wi kon xalaat leen. Kon joxal hélas gi mooy xalaat leen.
Waaw, pataxal leen.
Ay alaaji.
Waaw.
Mu mel ni sànq bi may jokkoo daal loolu laa amagum comme xabaar. Mais daal ña nga ci ay mbiram di ko lëñ bët, avocat yi ña nga ca.
Waaw, mais procureur moom su waxee loolu rek ba dama jàpp ni xelam dalut ci àtte ba.
Dalul.
Waaw, loolu moo tax peut-être mu bëgg a tuxal terrain bi ne fii daal à domicile la, léegi nañ ko fubali ci beneen terrain.
Ah déet.
Parce que dafa mel ni match bi, xam naa ni peut-être amul yaakaar ci mbir mi. Xam nga tey jii fi mu toll nii pareen saay dafay am yoo xam ne da nga koy am. Même bu fekkente ni bi tey leer na la ni mënoo gañe, nga def prolongation, yokku temps bi. Bu ko defee ba tey doute bi di fi nekk ndax dina kii ak du kii, dinañ nangook duñu nangu. Pendant ce temps bis yi di dem. Ñu ne dinañ ko jàppalaat bis fii ak kii ak affaire yooyu quoi, comprendre. Peut-être loolu mën na tax ñoom ñu bëgg yëf yi am. Loolu nag dafa am loo xamante ni bi moom lay ciy wax, parce que maa ngi doon dégg tey ñu ne bu fekkente ni bi kii nañ atte nañ ko, mën nañ ko koo jox, Ousmane Sonko mën na retrouver waat ay kiiwam, droit am yoo xamante ni bi mën na ko loolu, à condition que ñu def appel. Loolu dégg naa ko tey. Kon donc bu fekkente ni bi loolu daf ci am, lii daf lay njort rek ne même buñ ko àttee foofu mën nañoo defaat appel. Pour rek ñoom li ñu bëgg mooy temps bi gën a rey, temps bi pendant ce temps nit ñi gën a douter. Parce que li ñu bëgg mooy nit ñi gën a douter, Ousmane Sonko dana bokk du bokk, suspense bi ne fi. Xam nga.
Si.
Loolu mën na nekk loo xamante ni bi mën nañ ko ci bëgg. Mais xam nga tey jii fi mu toll nii, biñ tegee yëf yi ba ne ña ngi ko war a àttee fële, nga ñëw moom amoo leen loo xam ne moom ngay wax lu dul ne nañ ko yóbbu Dakar. Àtte moom defe naa ni la ñuy teg bu dee dañ koy teg rek Dakar geeg Ziguinchor gi.
Waaw, man loolu mooy sama problème.
Jàpp naa ne indi ko Dakar geeg indi ko kii ko Ziguinchor gi amu ci solo.
maanaam indi ko Dakar gi mooy
Man jàpp naa ne li ci am solo mooy ñu àtte ko te teg lépp ci li nga xam ne mooy li yoonu réew mi wax. Waxuñu kenn faral fi Ousmane Sonko, waxuñu kenn.
Mbaadu mbubb miñ solal juge waxoon, mbaadu moo war a indi.
li ñu wax rek Li ñu wax
xam nga dafa am mbubb buñ solaloon juge bi ko waroon tax a àtte.
Waaw, li ñu wax rek mooy nañu wax droit. Parce que man lépp loo xamante ne bi tey jii nekkul ni ànd ak Ousmane Sonko war a ànd ak kii, parce que doo ànd ak li ñuy wax nañ ñu ko mën a génneel ci ay texte ne lii kat moo tax ñu def ko lii te lii lu wér la.
Waaw, bu ko defee ñëpp xamandoo.
Dëgg fa Yàlla ki ñu doon expliquer contumace moom mujj nañ ko sax jëlee fa mu ne.
D'accord.
Ba ne ko yow moom wax dëgg fa Yàlla lëj nga ci biir contumace.
D'accord.
Waaw, cere ji laalo la, laalo wuñ ko dañ koy laalo, buñ dee dee dañ koy laalo, bu dee lii nii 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 laalo ju nii mën nañ koo mbuum, mën nañ koo lii. Ba.
Ba mujj gi xamoo ban ñeex nga koy booleel cere ji, ba mujj gi ne nañ ko booleeg soow. Cere ju ñu laax loo yooyu yëpp indi na ko ci li nga xamante ni bii mooy mbir bi. En tout cas daal, jàpp naa ni wax dëgg fa Yàlla, fi yëf yi toll nii moom sooy ba bon, doo mën a wax, mais xam nga tamit comme que foofu la procureur mujj taxaw. Nañ ko yóbbu Dakar. Donc man kon peut-être xel mën na dal quoi, jàpp na.
D'accord.